Ok gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay, di leen jaajëfal. Seen doomu nday la xëri setub Kocc Barma bi ne wallaay le 17 sixième mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Wax dëgg Yàlla, roy du nduroog piir, barke yowmal xiyam. Soowu piir ak soowu ñambi bi bokkul, Sénégalais xam nan ko. Ba tax na fan yee ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla, bàyyi président de la République, maa ngi lay béggewaat di la ziar. Wax dëgg Yàlla, Jomaay Jaaxaar Fay, doomu yaa Jaaxaar Fay jaak ab sa fay ma ca fayen, kontaan naa ci yow, wax dëgg Yàlla. Waaye sa nu koy waxatee sax, discours de la nation ba ak sa may fàttali la leen nu tuddati sax, tournée économique ba, mooy sa tournée économique ba mel ni dëjub lii rek, bul fàtte, fàtte woo yàggul. Yàlla daa def da ngaa jóg def sa tournée économique toir fa kàlla, macha Allah, mbooloo ma bari lool waay. Eh uy uyaa Baye Diomaye, sa mbooloo ma bari woon na, macha Allah. Waaye dañoo gis ni diggante démb ak barki démb, wax dëgg Yàlla, mooy kilifa gi, xam nga ko, Ousmane moom Sonko naa ma koy nuyuwaale au passage. Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyuwaale au passage ak au bagage ci fair play. Ma ni tournée économique am bii wala de tournée économique moom laa ko mën a tuddee. Barke yow mal xiyam, Ousmane Sonko layi layeem ak xëbër xëbëreem fan yii, barke yow mal xuloo jël basar, tournée économique laa ko mën a tuddee, mënuma koo tuddee leneen. Maanaam askan wi ndeysaan, Ousmane Sonko rek yaakaar naa daal moom la ñu gëm daal. Baye Bassirou, Baye Bassirou daal, xam naa dañu mujj jàpp ci Ousmane Sonko rek, parce que nag wax dëgg Yàlla, yàq nga fi gasoil, dama la ko rusoon a wax, yàq nga fi gasoil fan yëre ni tournée économique nga doon def, mu mel ni dajub liir rek nga dem Casamance fekk kankurang yëpp dallo pambo ndieg ñoom ñëpp dugg da xaw ma dañoo voyagé, xaw ma da ngaa juyoo ak ñoom. Maanaam sa tournée économique mel ni dajub liir ci fair play, day leer, dama koy wax de, ci fair play, voilà. Waaye damaa gis ni Baye Sonko fan yii may bu jàpp ci moom rek. Maanaam fan yee ci ginnaaw gis naa ko mu dugg biir Touba, talax-laxi, dajji dajji, Baye Sonko yi xëbër xëbëri dugg biir Touba ci fair play. Di gis nañ sëñ Cheikh Mbawar Fall nam def ak moom ak nan ko dalale. Baye Modou Bousso nag xool ba jeex, yooyu yëpp gis naa ko di maa ko faalewu tuñu xonq mu ni naan katub kaju. Waaye ba Ousmane Sonko jugee Touba dafa xëbër xëbëri, talax-laxi, dajji dajji. Fu ma ko doon seen yow, ma ne fu ma doon seen Ousmane Sonko ci arène ju bari ja, gerte bari ga la Rachid, fu ma ko doon seen kaal xola fan la? Damay laaj rek, ah, damay laaj rek. Ma nga sol le tenue du terrain ci fair play, wàcc ci terrain bi. Maanaam askan wi nga xamante ne gerte ga nu bay maanaam jarut, puusut paasut. Ousmane Sonko ñëw na ci li tax gerte gi jarul. Xam nga li gën a neex mooy nga fal njiitu réew ba pare, maanaam mu gis ay faay yoo xam ni faay yi da koo leer ni xëy na ci moom la wala ci ñi ne ci ginnaawam, mu accordé ko. Xam nga lii mosu fee am. Nee na leen man ma teg li may teg, barke yow mal xiyam ngeen teggi ko ni ma Sonko lii baaxul, ça ne me dérange même pas, damay gën a defar rek. Ba tax na kemb gii Ousmane Sonko yëy na ci yàb, indi ci ay leeral. Wax dëgg Yàlla, li tax gerte gi puusul paasul, demut dikkul, wax dëgg Yàlla jarul. Ousmane Sonko ñëw na ci. Kon ñun buñ la ko rusul, Baye Bassirou, buñ la ko rus ta wax dëgg Yàlla, dañuy jàpp ci Ousmane Sonko encore une fois, parce que yow daal xool nañ ba xool xam ne daal man daal te daa bàyyi ba wàññi gasoil, def tournée économique am kat, te économiser wul dara. Gasoil da nga ko yàq de ci fair play, dañ la ko rusoon a wax. Tournée économique da ngay wàcc ci askan wi, waaye nag askan wi nag ba wàccee gëm te recevoir uñ la tamit, lëfa nga ca. Xam nga loolu lëfa nga ci day leer. Kon Baye Sonko barki démb, xaw ma démb ak tey, war mbiic na waraa mbiic, barke yow mal xiyaam neex na koro ñolle, barke yow mal xuloo jël basar. Waaye Baye Bassirou, 2029 damay laaj rek, maanaam 2029 loo nar ci fair play? Non, dama la koy laaj loo nar, maanaam 2029 loo nar? Maanaam yow yaay premier. Man daal damay daal comprendre ma, c'est qui le dirigeant? Damay laaj rek Bassirou am Ousmane, daa xam ni Baye Ousmane fu mu dem gaa yi topp ko. Baye Bassirou bu génnee comme dëju moor ne bu génnee kenn du ko topp, xanaa ay alkaatiyam. Damay laaj rek, maanaam qui est le président? Ay président yoo xam ne comme député rek ñaan ak coono yow an say nit. Ah, coalition bi baaxul, noo teg ko suuf, demul de. Barke yow mal xiyam, sa coalition bi demul. Barki dem maa gis Baye Àjjuma Saw génn na, nee na lan moo tax Bu njëkk bu président de la République génne, nit ña topp ko, wiiw wiiw wiiw. Nee na bii paa bu président génne, génnam day mel ni dëjub moor ne. Nee na jot na nag moment bi ñu toll ñu def taxaw seetlu. Ma ne ko quel genre de taxaw seetlu? Parce que rubi temps, rubi ndej temps, lépp ci ay xeeti temps la bokk. Baye Bassirou, Baye Bassirou, doo dem. Barke yow bal xiyam tuwaar fa kàlla, masha Allah, sa bopp bu tuut e astafurlah el katarwa. Non, doo dem de, doo dem, day leer. Dellool bagage oui ma yàllax man naa ne barke yow mal xiyaam mën naa ne delloo ñu bagage yi, parce que yow en ce moment yow Baye Bassirou, man damaa xamul pale bintee wali ma nga fa nekkee, xaw ma sal salaatoo soo bal ba jëm na kaw soo, maanaam demoo di ko puusoo paasoo. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, excuse me de, excuse me de, mais As ak Mimi ñoo jiguñu la. Parce que yow man xaw ma dañoo ay gaaf, xaw ma damay wax rek. En tout cas de bu nii moom buñ la ko toppee nii la nii ñu la dara ne dar man ko nga ñàkk lépp. Bis buñ la ko toppee, barke yow mal xiyaam, ba élection président. Waaye nag xanaa doo bokk, ah doo bokk moom, xanaa doo fi doonum Khalifa Sall naa bokk rek. Dama lay wax rek, ça suffit quoi, doy na. Bay président tuwaar fa kàlla, masha Allah, Jomo Kenyatta, yow sa tournée économique la nga waroon a def defoo ko, Ousmane Sonko di ko def ko. Mais qui est le meilleur entre les deux là? Damay laaj rek, ma ne qui est le meilleur? Baye Bassirou, ci fair play, ah maa la ko ñaan. Xam nga nag Pël Fuuta nee na mbir mi wata wat mbir mi argaay sama yaay law belo. Ay yow wax dëgg Yàlla séeréer nga te ëreen gii kenn warulu ko waroon a gën a xam, maanaam gerte histoire da kemb kenn warulu ko woon a gën a xam. Maanaam yow say wax daal ak say kàddu, Baye Bassirou, plus précisément su ma la nëbbul, yow daal say wax daal wax dëgg Yàlla daal ajul ab ngooñ ajul mbopp. Ousmane Sonko mii daal boo bëggee dégg bay bu jàpp ci moom, parce que nag mënoo def tournée économique wër réew mépp, wër réew mépp. Ousmane Sonko, man dama ne woon damay bàyyi Ousmane Sonko, xanaa xamaloo, man dama ne woon damay bàyyi Ousmane Sonko jàpp ci Bassirou, mais da ngaa neexu tafaral nag, day leer rek, da ngaa neexu tafaral, da ngay jéem nag, jéemal tu jéemal dox ay jéego. Baye Bassirou, wuy ma, jéemal dox ay jéego nag, naa rek coono, jéemal dox ay jéego, cokk cokk yomb na. Lan la? Qu'est-ce qui se passe? Protocole xanaa dan la liñ lay jàngal da bo jéem a dox ay jéego bokku, waaye ñoom noonu fay ko weer rek, ñoom seen ngañ ci leneen. Ah mënoo dox tournée économique, yàq gasoil ba pare, wàññi gasoil ba pare, daal di génn nag yox am xam nga day am lay gasoil yomb na lu ci nit man. Ah dem naa ba ni ko Bassirou gaareel oto yi, Ousmane Sonko génn talax laxi dajj dajj jële ma bàyyi oso lim sol oso. Ma ne ko bii xanaa danga koo dencoon, bii rafet na de, macha Allah, rafet na, tenue de combat la. Si vous voulez descendre dans le terrain, c'est ça qu'il va porter. Et rappi rappi, mboqe mboqe, coqe coqe, wàcc ci terrain bi wax ak askan wi, askan wi dégg ko. Man askan wi la moo tax ñu bëgg bàyyi Sonko, Sonko seul kese képp dong, et moom la ñuy topp de, moom la ñuy topp. Léegi Baye Bassirou, yow bu ko defee moment biñ toll kaamil yi nii loo ci wàcce doyul, maanaam ñaanal sa bopp u lekk nga ñaanal keneen nag, parce que yaa gën a soxla ay ñaan fi mu ne nii. Barke yow mal xeyam, man xam naan doo dem, say caraxa dagg, say marakis commandaire. Baye Bassirou, foo jëm? Doo dem, doo dem. Man sa tournée économique dama caa gisul benn discours boo xam ne mën naa cee taxaw sax def ci vidéo wax ci Sénégalais yi dégg ma. Xoolal Ousmane Sonko li mu cokki cokki, li mu wax ci gerte gi nga xamante ne moo war a jar te jarul, maanaam baykat yi bay seen gerte ña ngi ko deppo, puusul paasul. Ousmane Sonko dikk ci xamal leen ni lii ak lii ak lii ak lii ak lii moo tax lii am. Baye Bassirou, jox ko bagage yi. Non, mënoo sans blague nag, sans blague, sans blague mënoo de. Eh oui ma la science élevée bala ñu maa yóbbu ca kaso ba ca ŋàpp te kenn du ma jëli ci fer pele war mbiic waraa mbiic ñëm pale. Baye Bassirou, war mbiic waraa mbiic. Yow jot na nga dellu sa dëkk maam nag, mu tudd sax dëkk ba Njos moon wala ma ne ko jot na nga dem sa dëkk maam Njos moon nga dëkk wala damay laaj rek, xam nga man xamatuma foo dëkk ci weer pele, xamatuma ko. Baye Bassirou, wuy ma 2029 jàpp ci rek. Voilà, 90 minutes boo ko fubale ci terrain defoo zéro réaction, da ngay génn keneen dugg. Baye Bassirou, ci fair play, wuy ma ci def noonu ci fair play, am ngeen jàmm. Temps yi lii laa jël.
Nee na damaa réew waaye ak yow de, yow bi naa ma dangaa réew ak yow. La science élevée, la science élevée. Président day jantal, président day jantal. Xool ma man ni ma jantale, xool ma man nii rek, man rek damaa jantal. Nga doon président xëbër xëbër, xuyu xuyu, lay lay. Man daal Basiru dellool bagage yi. La science élevée.